Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Baay radiyallahu anhu, gàcce ngaalaama. Kuñ ne mooy sa sëriñ, am nga fierté, mais war nga am njàqare bu amee xel. Ku kenn mës sa jam ci xam-xam. Cheikh Ibrahima PM bi amut sant, xamanum santam. Li mu waxoon ne ku mënta jël góorgóorlu tëj ko ci nekk, moo la tere nit ñi dem seen yoon. Peewu xam-xam la, ci la yar mboolem ñi ko topp. Bàyyi ku mosoon a lëng xale bu mosoon xëccal jegale ci boppam rek, xamal ne xam-xam a tax. Tar nga Quran wala def nga discours bu rafet wala nga am nga ijaasa bu koy ci xam-xam, moo ku la jur moom yoonam newtu ci. Kon peewu xam-xam la. Maa ngi koy feddali ne nañ ko bàyyi xel, mooy sarafu pee bi. Sarafu pee bi xam-xam la. Kon xale yi, peewu xam-xam ngoog, ñun ñëpp nañ ci góorgóorlu. Beneen bi mooy xam-xam bu ànd ak istiqaamatu. Baay radiyallahu anhu, kenn ku ne xam na ne waxoon na ne wasaana ilahi nafsi dahra laa ura amilu ila ma laysa fi shar'i jaizan. Bàyyi mu ne Yàllaa ma dimbaleel boppam, ni ko yonentu bëggee rek noonu laa ko jaaree. Kon kii ku nekk sa sëriñ na am nga fierté, mais boo amee xel am nga jàqare. Xam-xam mooy tiitaru pay bi. Muy doom bu jàngee, bàyyi mu ne xamewuma taalibe bu dëggu baax ak doom ju baax. Man daal li ma bëgg rek mooy ku xam jub, ku la mën a jur may sa baay. Soo xamut bu ma la juree sori nga ma. Kon pay bi peewu xam-xam la, nañ ko bàyyi xel. Mu des nag adab bi ba mu nga xam ne war nañu suñ diggante ak moom. Benn buur ci réew yi nit ñu ñuul ñi ku amoon mbëggeel ci yonent goo xam ne kenn mënu ko àpp. Am benn ci waa réewam nit ku weex gu bàyyi ko Maghrib gane si ko. Buur bi ànd ak délégation bu rëy, seen ku weex ki. Lii ma la wax ba demee ci al iqdu nafis da nga ko fekk. Mu daal di wàcc lam waroon, dox ba romb waa ji, doog a waraat. Gan njaatigéem bi ca dëkk ba ne ko: xam nga lu tax buur bi wàcc nii? Mu ne ko: yow lay màggal. Mu ne ko: weexaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga weex moo ko fàttali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñoom bëggoon nañu yonent ba lépp lu ko nur rek dañ lay bëggaale. Cheikh Ibrahima mi radiyallahu anhu, mbokk yi, PM bii peewu xam-xam la, peewu jaamu Yàlla la, mais peewu teggin la. Boo toppee dund Seydi Ali Cissé, nga xam ne mooy aminul xadarati wa xaasinu sirriha, te bàyyi ko wax, da nga fekkoon muy jëmmi teggin buy dox ci kaw suuf. Mag ñi ngi nettali bu doon bu ko bàyyi woon ba muy ñëw, su nuyoo te bàyyi fay ko, day gis mu arrière ba dànd bunt bi, déglu kàddu bàyyi, ñëwal wala xaaral. Mu nekkoon jëmmi teggin moom Seydi Ali. Te lii ma wax ci moom, boo toppoon mag ñi ba mu jeex, mag ñi toog nañ ak bàyyi, bàyyi invité leen ñu lekk ak moom. Biñ paree ñuy laaj lu mu sol, ndax kaala woona, ndax sol nay verre. Dañoo lekk ak moom ba pare. Dañoo amoon ëdëb ci xadara bi, ndax dañoo xamoon borom xadara bi. Pay bii nii, ku xam martaba xadara bi doo fa ñemee ñàkk teggin. Kon péew teggin la. Imam Malik nga xam ne doy na ko saraf, nga xam ne mazhab bi mooy mazhabul awliya yi. Te di Cheikh Ahmad Tidiane day wax ne ustaas yi Malikun, man sama référence ci shariatu mooy l'imam Malik radiyallahu anhu. Suñ mag ñëpp ay Malik yu na lañ. Kon mooy mazhabul awliya yi. Mës sa nangoo war daaba ci madinatu rasul sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ko lii nag, mu ne suuf si yonent teg tànkam, Malik du ca war. Te adduban maal xadara al muhammadiya, nii lañ meloon. Seydina Ali nettali nañ Su daan am lu mu bëgg a daaj, day jël ay bantam, jël martoom, jël pontoom, dem ci almanasea, place la ci bitti Medina. Ñaamatoon toilette, fa lañ doon dem dafa defee toilette. Foofa lay dem daaj li mu bëgg a daaj. Ba mu paree mu doog a ñëw, mu ne bëggut a fëgg ay marto ki ay, dégg nga de, ay seng, ay bant ci kanam sallallahu alayhi wasallam fi mu tëdd. Teggin bi la ko Yàlla mayoon. Day Aysa dégg na kuy daaj fenêtre am ci wetu rawda bi, mu ne yónnee ci moom na ko wax leen kii mi ngi na am teggin ci yonantu sallallahu alayhi wa sallam. Kon hayyan wa mayitan, saaba dañ koo fonkoon bi muy dund ak bi mu wanee gannaaw sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Ibrahima nag radiyallahu anhu, PM bii péew adab la. Maa ngi koy dénk mbokki taalibe yi, di leen ko feddalil guddi ak bëccëg, ndax ragal an taxbata amalukum wa antum la tash'urun, yàqule goo yëgut. Xam nga nu melam, ventilo buy daw, courant coupé, amatul mëdët, mais ma ngay daw, mais minute bu ne dooleem day gën a wàññeeku ba keroog muy taxaw. Pay bi bu daggee courant ci ab jaam di ko yar, mën na def ñëpp di def, wax ni ñuy waxee, mel ni ñuy mel, mais mëdëtam ñëwut. Fi nga ko xamee rek, da nga gis muy soofal ku mag, rëyal lu ko jarut, bàkk ko fekk du xam-xam. Yii dafay dal nit. Kon may dénk sama bopp, di leen dénk, nañu wattandiku an taxbata amalukum wa antum la tashurun. Yàqu bi ci gën a garaaw mooy ba yëgoon ne yàqu ñëwal na la. May tëjee nag, ñuy bàyyi xel bu ñëwee ci pays bu mel nii, def lu ñu tuddee ithaar. Ithaar kat wax naa ne saaba yi te assur ak ithaar, ma ne ko ñaari tool yi ñuy baagante. Te assur mooy lu yun tox ñu bëgg ko mel. Ithaar mooy su ak may ñëwee nga gis ko la ko dàq, da nga koy bàyyee. Koo gis muy xëccoo mbir du borom. Caabi oto bi nekk sa poos, gàmmu ngi jeex, oto baa nga ne la xaar, jaru daw. Ku la fa njëkk xaar la, da nga ko yóbbaale, comme yaa ngi yore caabi yi. Kon koo gis muy njëkkal oto, yoru caabi ji. Koo gis muy njëkkalante mansib, yoru caabi ja. Ithaar dafa am benn ñaari jaam yooyu Yàlla yu ànd di tukki, di tukki, bëtt am ndox, gaal gi xar ci digg bi. Kenn ku nekk rabbaani yu la, ñu ngi dund Yàlla. Kenn ki moom dafa daanu ci ndox mi, kenn ki am benn ba genn wàll gaal gi moom ci la langaamu. Mu ne ko kaay, mu ñëw, mu ne ko yow yaa ngi yore njaboot, man nag tawlooguma, sampuguma kër sax, amaguma jabar, te yow am nga doom ak jabar, ñu ngi lay xaar. Kon yow yaa ëpp xol yi lay xaar, man kenn xaaruma. Kaay jël we fi ma taxawee, ma wàcc may la, buy dee dañoo man ma njëkk laa dee, wala bu dee amee man ma dee bàyyi la. Loolu mooy ithaar. Ithaar nag day baax. Bi ci gën mooy mbir bu nekkul sa domaine, seetal ñi mu nekk domaine mu nga jox ko ko bàyyi. Nii la yare woon radiyallahu anhu. Dañ ma faral di wax toujours xale yi, ma ne gis nga liquide yi nekk sa yaram yi war a génn, bu ñendee ko jotee, maqaama bakkan la, ndox ma cee génn ñend xit lay tudd. Bu jooy jotee, maqaama bët la, ndox la rongoñ lay tudd. Bu tur ndox jotee, am na fu muy génn, taflit am na fu muy génnee. Kenn ku ne buñ la béyee sa liquide muy génnee ci yow rek, jëmm ji wér na. Waaye bu bët di ñendee ko, gémmiñ di jooy rek, penc mi yàqu na. Kon nañuy def ithaar ci li nga man. Loolu waxum ithaar, mais bul ko jege. Loolu mooy yaru Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Bi ci topp mooy bul bàkkoo may gi la Yàlla may. Am na ñaari wàll yu dañoo aj seen maqaama yi, dàq leen ci pay Yàlla bi ab diir pour yar leen. Dàq ñaari xaaj la: dàq ak abadiyu, Iblis ko am, faxruj minha fa innaka rajim. Kooku dañ ko dàq, dàq ak abadiyu. Aarif bi léegi la ñu dàq ko, dàq boo xam ne dàq mu waqat la, mooy day am heure, dañ ko yar rek ba yor rek ñu jox ko ay bagaasam. Léeg-léeg nguur def ko, dàq nit ci poste wéret, léegi mu dàq ko, aj ko ab diir, joxal ko feneen mbaa mu jox ko même poste bi. Ñoom ñaar dañoo xamante wut ci biñ gisantee bees, kii day napp, wali wi dafay napp, napp ba ngoon amul jën. Ndeke ki toog ci wetam ci tefes gi Moom it wàllu Yàlla la. Mu ne ko: "Mais yow, lii mooy lan?" Mu jël loxoom bi dugal ko ci biir géej gi, jën yi taq ci mel ni kol ba jën yi bëri, mu xëcc loxoom na ko: "Jëlal dem." Waa ji doon napp te amul dara na géej, mu ne ko: "Waa." Mu ne: "Doxal topp sama gannaaw." Géej gi ne ba mbër commencé yëngatu. Mu ne ko: "Lii nga man, man naa ko, waaye da nga may jaay tiitar, man it ma jaay lay tiitar." Pay bi daal di àddu ne: "Yéen ñaar ñëpp da ngeen tiitaru ci karaama, dina aj seen maqaama yi." Kon ak may dañ ciy tiit, waaye may duñ ci bàkku. Pay bii nag pay hël min mazidin la. Bàyyi di waxee ci làmminu xadara bi ne: "Wala day naa mazidun." Feeg yaa ngi teg sa paan, Cheikh Ibrahima di la sottil. May dénk mbokki taalibe yi, luñ am ci adab nañ ko xeeb. Adab moo fi nekk ak atab. Adab mooy teggin, atab mooy alkande. Ku amut adab daanu ci atab, te moytoo bu la dimbalewut nga dem ca xatab. Yal nañ ci Yàlla musal. Kon ñu ngi delluwaat di gërëm mbokki taalibe yi bu baax, di ziyaare xalifa bi yoonu ñaareel, di ndokkeel mbooleem ñi gàmmu si, di ndokkeel al ustaaz Makhtar Sylla ak suñu jarbaat yi nga xam ne ni mu ko présenté ci njëlbéen wax ji, ay doomi boroomi xam-xam lañ, di tasaare mbaax guddi ak bëccëg. Di ndokkeel ñëpp, di sakku ci yéen ñaan, di wax amin seeni ñaan. Lépp lu ci rafet ñu ngi ko sant Yàlla, lu ci manqué ñu ngi jégalu, di leen ziyaare yéen ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.